Ji kéemtaan mi ngi fi ni mu ko waxee ne liggéey bi dana jóge ci biir, ndax tey wax dëgg Yàlla nee naa leen lu waaye guddub tànk moom xam naa ne yaakaar naa mosoo gis bu ne mbuuma bu mokkal alxuraan wëlbatiku toog di ko jàngalewaat. Si ñam di ñu dégg daara ji programme njàngale yi bari gis nañ ko, waaye ñu bëgg a xam ci benn rek lañ bëgg a xam daara ji ni ñu fiy déggee ñu ne daara ji dañ ay mbuuma dañ fiy jàng bay mokkal di beq. Ñu bëgg a xam kenn ki nga xam ne ñu ne yow sa loxo la jaaree, ana kooku daara ji ban programme la jaaree kooku ba kooku moo ko alxuraanu karim?
Waaw kay, jërëjëf, loolu lu am solo la. Xanaa dañuy wax ne suñu borom moom dara daa jeexut fa moom.
Wallaahi, macha Allah.
Tey lépp lu mu doon rek ci coobareem lay amee, te lu mu nam mu amit loolu mën naa am.
Wallaahi Allah.
Ndax kooku nga xam ne moo fi jëkk mokkal alxuraan ci muuma, Habibullahi, di sama doom.
Macha Allah.
Bi ma koy jàngalit oo ci woon benn expérience buy tegtale ne ab muuma nii lañ ko war a jàngale. Lu may rek gannaaw suñu borom dafa maa nattoo may jàngale alxuraan.
Ndeysaan.
Jàpp may daal sama doom war naa koo ci rek muy taxawal di wëndeelu te
nan mënta wax rek nag. Ndeysaan.
Ñu am yéene ak positif rek ci bëggoon a fexe ba mu jàng. Ba ñuy jàngit jëpp ñu woon ne moom force day mokkal, waaye daal teewul dañ ko jaarale ci yoon wi ñu jaarale ñuy mokkal na ñuy jàngal ñëpp rek.
Macha Allah.
Bi matee dal ñu dalal ko. Di jël bant. Dëgërloo sunu borom rek. Ci mbaaxam ak kàttanam. Di jël làmb di làmbutu. Làmbutu gi mooy dañoo jàpp ne rek xale bi nga xam ne mooy wax, da ngay teg bant bi ci kaw araf yi ne ko waxal baa, mu ne baa, nga teg ci siin ne ko waxal siin, teg ci miim ne ko waxal miim. Kii nag li différence mooy kii moom mënta wax.
Mënta wax.
Waaye teewut booba na jaar fa kee jaar, muy na teg bant bi rek, man damay teg bant bi rek mu teg. Ma yëkkati teg ci siin, mu ne ko yëkkati, mu yëkkati teg, ma teg ko ci siin. Noonu laay fexe ba baa siin miim alif laam laam xoo googu mu fexe ba araf wu nekk mu yëkkatil boppam bant ba teg ko ca. Fekk maa ko ci jiitu na, waaye na may waxale ka mën a wax. Noonu laa koy waxale. Kee daal lay différence mooy kee dama ko wax waxal baa, te kii moom boo ko ne waxal baa du wax baa. Kon man damay teg rek.
Mu gis.
Mu teg. Ma yëkkati teg ca weneen araf, mu yëkkati teg ca, mu yëkkati. Bu ko def, bu ma ko defee ay yoon ba gis ne mi war naa xàmmee araf yi nag. Ma téye sama loxo. Moom mu continuer di tegal, bu ma gisee mu continuer di teg te jaawalul araf yi di teg rek.
Waaw.
Ma jàpp ne kon xam na li ma bëgg a wax. Ma bàyyi ko noonu. Bu ko defee itam bu jàngee di continuer noonu, xam nga baa siin mi alif laam laam xoo. Alif laam raa moo ci topp. Te bi mu ne alif laam raa, da boo xoolee ci ginnaaw da nga amoon nga fa alif laam Laam xoo.
laam laam xoo.
Bu boobaa it dama koy defaat ma comme moom muuma la. Pour ma xool ba xam ndax xam na wala xamut. Dama koy laaj alif laam raa, bu ma ko wax tegalee bant ba gis ne xam na ko. Jàpp naa ne xam na ko. Dama koy laaj mi liyaar ko ne ko araf wii ban araf la boo ko nirool ci li nga weesu. Bu ne tekk rek da nga daal di gis mu jël bant ba tegal ko ci kaw alif ga. Xam ne
kon xam na ñaari ñoo bokk.
Ma jël laam ne ko araf wii ban la bokkal ci bi yi nga weesu.
Mu dem teg
mu dem teg ko ci laam ga. Damay daal di dëgërloo ci sama xel ne.
Xam na Xam na ko.
li ma ko jàngal xam na ko. Ñu continuer. Ba ci
mbuuma kii mbuuma dama jàpp ne ñu bari daanaka buñ mënta wax Yàlla day def yaakaar naa duñ mën a dégg. Waaye kooku yow naka nga mën a xamee ne li ngay wax moom nooy waxee ba mu xam ne li nga ko jubloo wax moom. Xam ne yéen ñaar déggante wu leen. Xam nga ñaar ñuy déggante neex na wax de, waaye ko xam ne kam yow ki ngay waxal déggante woo ak moom.
ndax léegi
Waaw, diggante moom masalan ki ngay jàngal muy déggante, boo ne ko baa, danaan la baa, nga ne ko siin mun la siin, nga ne miim mu ne miim.
Waaw, loolu lépp
Waaye kii moom naka ngay xamee ne yow baa nga ko jubla wax, siin nga ko mën a jubla wax, wala moom xare fi day xool rek xàmmee bu ëllëgee mu def nan?
Waaye li ma waxoon léegi, xam nga dama la wax ne la différence am ak ki mën a wax mooy kii da nga koy waxal mu wax, kii nag moom mënta wax ndax boo ko ne waxal du wax. Kon li ma ci man mooy teg sama bant wala sama loxo ci araf yi ma koy wax bëgg mu xam ko.
Yow boobaa da ngay wax.
moom mu teg la ko ci.
Yow boobaa da ngay wax.
Du ma wax sax, dama ci teg rek.
Da ngay teg sa loxo.
Waaw, damay teg rek mu teg.
Subhanallah.
Bu ko defee nag ci kaw loolu nag moom takraar gi mu takraar bant bi di dem ak a dikk. Ci kaw ci moom ci boppam moom li mu mokkale mooy day xam araf yi ba nga xam ne léegi nag bind da koy moom day pour mu tari ko. Du ko taree ci wax. Ndax gannaaw mën wax it il faut nga xool nan la ko war a mën a taree.
Waaw.
Mooy ci bind la koy taree.
Ci bind la koy taree.
Léegi bu defee baa siin mi alif laam laam xoo ba di ko teg ba xam na araf yi, damay dëpp allo ji. Bindloo ko ci suuf. Waree mu bindal ma baa siin miim, bu jeexu araf ma ne alif laam laam xoo, ma xam ne kon araf yi dugg na, ndax léegi moom day capté li muy jàng moom léegi xel may jël.
Li nga ko jàngal xam na ko. Xel mi mooy jàpp.
Waaw, moom làmmiñ yi waxatut, mais léegi xel mi mooy jàng. Bu doon kii jàng xel mi làmmiñ yu jàng mooy day tari ngay dégg.
Day tari ngay dégg, waaye
waaye gannaaw moom mën kii moom il faut da koy tiim rek. Ba nga xam ne léegi maîtrise ne ko maam comprendre
nga wëlbati feneen mu bind ko fa.
Léegi nag nga teg ne allo ji ci suuf sax la koy bind. Wala bu bindee Baasi bi nga xam ne xam na ko, nga ne ko baax na.
far.
Bu paree nag nga jox ko daa allo, mu dem toog na li jàkkaarloo yow, du ko xool, bindaat ko ci kaw allo ji. Bu defee loolu nag, bu fekkente ne am na ci bu ñëwee tari si, bu ñëwee lim bind ci allo ji, fokk da nga koy corriger, da nga koy topp. Boo ko toppee, bu amee ay yàq nga wan ko ko. Yow kii nii, kii nii rek. Bu ko defee loolu bu paree, da ngay joxaat allo ji mu dem jàngaat ko, mu raajaan ko ay yoon.
da koy dem toogaat Xool.
Nga xam ne loolu moom ñaari bu ci jógee rek day des ci moom, day des ci moom.
Day des ci moom, macha Allah.
wér
Waaye kooku kinaaw bi nga dalelee léegi nag, bu demee moom ba nga xam ne, xam nga nit ñi muy jàng léeg-léeg gone gi day war a tari nafar, nga ne ko yow nga wax ko ne ko demal jukki nafar, war a jukki bind, ah, war a jàng wet. Yow noo ko doon waxee naa ko demal jukki sa bind beeg wet geeg, bu mokkul nga ne ko mokkulut, ak bu waree tari lu bari na ko nga koy téelee?
Waaw, ni ñu ko waxee woon rek, ñoom nag ñaare seen tari du mën a baree noonu, ndax seen tari bari bari du weesu ay nisf. Ndax xam nga gannaaw day bind.
Da koy bind lépp buy tari.
Teewul sax moom ku ci àgg foofu it, ku ci àgg foofu nga xam ne léegi mën naa jël lu bari moom. Mbind mi it ni tari bi gaawee ni lay gaawee, maanaam fi ne daanaka buy bind boo amul expérience dëgg-dëgg ci moom sax, doo seetlu li ngi bind, ndax ni mu ko mokkalee noonu la koy bind, day gaaw noo am, day def tar, day bind rek, day bind gaaw. Ci mel ne bismillahi rahmaani rahim, bu ko bindee day daal di maas suqi yaag yëpp da koy indaale, daal di far bindaat alhamdulilahi rabbil alamina, maas far rahmaani rahim, def laay ja maas far.
def maas kii lépp
Waaye loolu comme bu dee robo la war a tari wala nisu wala lu mel noonu, yàkkamti gi mu yàkkamti moo tax mbind moomu day gaaw. Moom mbind mu gaaw dana ko bind ngay gis, waaye day bind, day bind, day bind araf bu mu bind, laay ju mu bind, daal di koy maas.
Daal di maas.
Far ko, maas far, nga xam ne noonu moom nii day maasal rek.
Day maasal
rek, day maasal rek, daal di bind baat bi.
Macha Allah.
Maas ba yéeg ne xool nga ba xam ne amul yàq, mu far, daal di bind ba ca topp, nga xool ne amul yàq, mu far, bind ba ca topp. Noonu lay jànge
ba mokkal.
Wala defee ni nga waxoon léegi, bu dee ba weesu li muy toppaat rek, li muy ndax ay bi muy, waaye bi muy kii daa ay muraajaam moom dawut ëpp ay nisif.
Macha Allah.
Ay isib, ndax comme da koy tari, da koy bind. Loolu day kii.
Moom ñaata at laa jàng alxuraan karim?
Xam naa ne xëy na ay juróom-ñaar yooyu da du ko ëpp.
Juróom-ñaar at.
Juróom-ñaar at yekk na du ko ëpp de, waaw.
Macha Allah. Macha Allah, liggéey bi yéeme na lool. Waaw, lu ne dégg nga ko, waaye xam nga li gën a yéeme ci mbir mooy nit képp koy jàngal dafa am ay baat yoo xam ne ci ngeen di dëppoo, ay salaxaat yoo xam ne ci ngeen di dëppoo. Boo ne ko xaa, mu xam ne xaa, bu ëllëgee foo ko wanee xaa nga wax ko. Waaye ki nga xam ne boo koy jàngal munta wax, munta déggut, nga mën koo jàngal ba mbind te wax dëgg Yàlla, macha Allah, mbokk yi, loolu lépp incha Allah danañ ko gis ci kanam. Danañ ànd incha Allah, ànd ak suñ caméra, suñ Baye Serigne Gueye, ñu dugg ci biir daara ji incha Allah, xool daara ji.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب.
Waaw, fii ñu nekk nag mbokk yi, mën naa wax ne allahu akbar kabira. Ñi ngeen gis ñuy jàkkaar lool, sama cameraman jël leen bu baax a baax. Gis ngeen sëñ bi toog, mi ngi noonu. Gis nga fii doo dégg benn bruit bi, ñi toog ñëpp ay mbuuma leen di jàng. Sëñ bi di leen jàngal, moom tamit am mbuuma la. Allahu akbar kabira. Waaw, gis nga kee di bind ci palaat bi li muy jàng, moom day tari nee maa ngoog. Allahu akbar, moom day tari, gis nga ko mi ngi ne di tari, bu tari day bind nii. Subhanallah, macha Allah. Gis nga kii day bind mathalan dhalla wajhuhu muswadda wa huwa kadhim. Macha Allah, gis nga ko day tari nii. Subhanallah. Habib, salaamaaleykum. Subhanallah. Turam lay bind, dañ ko laaj nu mu tudd. Bismillah. Mbindam mi, subhanallah. Habib Diop. Nee na Habib Diop la tudd, ibnu Serigne Hamdi Diop. Macha Allah. Kañ la mokkal alquran? Wala loolu moom 2013. Mu ne 2013 la mokkal alquran. Mbokk yi, gis nga, macha Allah, lii di wax dëgg Yàlla kenn mënu ko misaal. Laa ilaha, moom mi mokkal alquranu karim, beq ko ay yooni yoon, bind ko. Te gis nga ndeysaan kii ñu gis da doon tari xale yi yëpp, te moom moo bind nekk ci aliwa yi. Aliwa yi li ci nekk yëpp moo ko bind, moom mi toog.
Macha Allah, di wax ne Touba ngi nii, fii mooy Touba, Touba. Waaw, Serigne Touba moom macha Allah la mu doon wax ci alxuraanu karim. Waaw, weddi gis bokk ci daal. Olof dana ne tëngalo du teew ñuy netal. Lii nañ xool ba xam, du ma ne amul, waaye nag nañ xool ba xam fees koy di gis, yaakaar naa du bari. Macha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Macha Allah, kon mbokk yi, gis ngeen image yooyu ñu leen wan ci biir daara ji, mu nekk liggéey boo xam liggéey bu am solo la. Gis ngeen gone yi mokk alxuraanu karim, macha Allah. Gis ngeen ñiy beqi ak seen njàng xam-xam, gis ngeen fi mu toll. Gis ngeen tamit soxna yi, macha Allah. Gis ngeen tamit suñu mbokk moom nga xam ne mooy mbuma bi, gis ngeen ni muy jàngalee gone yi, ni mu toog, ak gis ngeen ki nga xam ne mooy tari. Gis ngeen ni ñu ko laajee turam, noo tudd, mu bindal ñu Habibullah Ibnu Hamdi Mustafa, Hamdi Mustafa. Gis ngeen ni mu ko bindee, macha Allah. Waaw, te loolu daal wax dëgg Yàlla lu yéeme la. Loolu moom wax dëgg Yàlla lu jara kii la moom. Mbokk yi nga xam ne ñoo koy seetaan daal, xam naa ne bu ñu paree moom Rafah TV danañ ci def liggéey bu am solo boo xam ne fexe ba fu mbokk moo xam ne am xelam àgg na fii te mënut a wax, mënut a dégg, ñu fexe ba mu xam daara ji, incha Allah, ñu fexe ba indi ci njaboot gi. Si ñaam di mbokk mi nga xam ne moom lañ wax Habibullah, muy sa doom, coono yi nga jaar kii jaar ak moom ba àgg fii tey, mu bind alxuraanu karim, nga xam ne nee nañ beqi na ko ay yoon yoon, boole ci bind ci kaamil. Moom istilaahaat bi nga jëfandikoo ba mu xam ne xarafu xaa mooy xarafu xaa, ba nga xam ne tey ji bi ñu koy laaj turam mu mën a bind noo tudd, mu ne Habibullah gu leer nañu la bind, daal def Ibnu Hamdi Diop.
Laaj bu am solo, waaye li ma la wax léegi dama ne.
Ah, subhanallah.
Dama wax ne man gis naa ne nit ñi seen bopp dañoo war a yokk seen itte. Ndax suñu borom ay kiimaanam dafa bari.
Macha Allah.
Ay mayam it bari. Doomu aadama it li mu waajal ci moom bari lool, ndax li may tënki lool, gis nga ay Habib mi ba Yàlla dogaloon daa ji tënku wala ma am ak jotom. Tàmbali woon naa liggéey ci moom ci maanaam mu ñu jàkkaarloo nii rek may wax. Pour maanaam samay tur ñi mu yëngatu rek mu mën cee xamee li may wax. Man tàmbali woon naa liggéey moom ci loolu loo xam ne xam naa bu ma continué woon dara
dara sotti. Waaw, fi nga jaar ak moom kay leneen loo ci def, macha Allah.
Sama jot moom ko mënta may. Waaye xam nga même kii baanaa wax. Xaraf yi buñ ko jàngalu du ko xam.
Duñ ko xam, wér na.
Maanaam fii ne boo doon liir nii rek te ñi lii mooy xaa, lii mooy x, lii mooy xaraf yi ñu mën a ko teqaleel. Ma xaar yi nga mën koo xam. Maam buñ la ko jàngalu teqantal ko du sotti.
Du ko xam, wér na.
Kon moom mi nga xam ne mënta wax itam. Gannaaw moom day xool ak bëtam rek. Nga teg ci xaraf yi. Araf yi boo xisee xàmmee araf yi rek. Jeex na maam moom, te ñoom seen xam dafa xaw a wuuteeg sax kiy wax.
Macha Allah.
Ndax lépp lu ñu xam ñoom xam googu day des ñoom, day yeex mu Fi mu ne ci ñi topp kaamil yi bind daay ci la bokk, waaye ci ñi gën a ñëw la bokk, ndax daanaka moom li muy xam genn xam lay doon.
day yeex a dañ, tabaarakallah. Subhanallah.
Ndax moom bu ko xisee capté rek, fi mu ne yéen ñi toog nii fi mu ne ku ci nekk moo kii sax Basiru Mbay tudd. Kii Mor Fall tudd, kii Amdi Moussa tudd. Benn yoon nii fii ne fu ngeen dajeete bu kii mu bind sa tur.
jeex na Allahu akbar.
Te loolu bu doon man miy wax du ma ko mën a gaaw a jàppe noonu. Kon dañuy wax suñu borom moom ak mayam dafa yaatu.
Macha Allah, nga xam ne kaamil yi ñuy bind ci daara ji moom bokk na ci ñi nga xam ne moom moo ci gën a xereñ.
Bu ñu seet li ñuy topp Dañ ko jox ab xaajam.
Macha Allah. Nga xam ne bii ñu tim ni moom moo ko bindal boppam ci loxo boppam, te mooy ñaareelu kaamilam.
Mooy kaamil ñaareelam. Ndax kaamil bu njëkk ba Yàlla dafa dogal bi mu ko tàmbalee, Sëñ Muntaxa dafa ñëwoon ci sama benn kër, sama benn mag.
Waaw.
Jumaa ju ñu tabaxoon mu doon ko seet si. Ba mu ñëwee nag ma jox ko addiye kaamil bi alxuraan bu ñu bind ci loxo ba noppi ne wan nuyoo ko Habib mii. Ne ko Habib mii sama dooma day bind kaamil. Moo ko ne booba day doo ko tàmbali, booba kaamil bi was kuréel toll ba. Ndeysaan suñ def ko àll lool, mu yéem ko lool. Ñu toog ba mu yàgg, bi mu demee bay bëgg a dem mu wakk ma loolu Sëñ Muntaxa ba mu ne bu may dem nga may ma ci mbindu Ayib moom lu man ñetti kayit ma yóbbaale ko.
Ndeysaan, tabaarakallah.
Waaye booba ñetti si la mu jotoon a weesu lépp dama ko def.
Nga far ko jox benn yoon.
Jox ko.
Macha Allah.
Mu ñëw Ayib tàmbaliwaat. Loolu moo tax kayit boobu itam ba mu ko bindee ba mu àgg. Koor la, waaye dama ko fekk njëriñam jébbal ko ko.
Macha Allah.
Waaw, ndeysaan ba léegi mu ne ci mi ngi maktab bi, maktab Daaru Minam boobu.
Nga xam ne da nga koo jox lam jotoon a bind mu tàmbaliwaat. Te ba mu bindee kaamil ba noppi nga wëlbatiwaat nga joxaat ko sëñ bi. Macha Allah, tabaarakallah. Macha Allah, loolu lépp ak may, macha Allah. Si yam xam naa waxtu bi foofu la ñuy waxtu bi kii bi waxtaan wi am na solo lool, waaye nag moom mu ne su ko topp ba mu sës. Macha Allah, dañ ciy cof tuuti rek laaj sëñ bi nga xam ne moo yor kàddu waajuru xale yi ci ay sëñ Ousmane bi nga xam ne macha Allah moom ab sëñ daara la, jàngalekat la te am na njaboot ci daara ji. Incha Allah ñu waxtaan ak moom ci ay kàddu yu néew rek ci yi nga xam ne waajur yi nga xam ne ñoom la seen gone nekk ci daara ji ak xale yi nekk ci daara, ñoom waajur yi nan lañ ciy doxee. Macha Allah, sëñ am na ñoo ngi am mbégte bu baax, wax dëgg Yàlla mu nekk koo xam ne ab jàngalekat alxuraan la, jàmbaar di mag Koo xam ne wax dëgg Yàlla mag la ci yoon wi, mag la ci njàngalem alxuraan bi, waajur la ci ñun, macha Allah. Ñuy dog ngant baax, wax dëgg Yàlla, toog gi ñu toog ak moom, ndax ne liggéey bee ko laaj rek, waaye ñoo ngi koy jéglu baax a baax, macha Allah. Sëñ Ousmane, ginnaaw ba nuyee, incha Allah ñu ànd ak yow ci waxtaan wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Mouhamadul Bassir, ñu ngi lay delloo nuyoo, di lay ziare bu baax.
Macha Allah.
Di ziare mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jotaay bi. Di jiital Sëñ Amdi Moustapha mi nga xamante ne mooy moom la Yàlla jiital ci bopp daara ji. Mu yor ko yor bu rafet, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Di ziare mboolem ñi ñu fi fekk ñëpp.